94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar. Voilà, Abdou Karim, Abdou Karim, Abdou Karim Xooxaax, ma Abdou Karim Xooxaax, ma Abdou Karim Xooxaax. Voilà, yow moom wax dëgg fa Yàlla, kenn xamul looy xeex, kenn xamu ko, kenn mënul xam looy xeex. Xanaa koy xeex sax da nga ànd ak sa da nga réfléchir tuuti, da nga tamit xalaat tuuti. Voilà, yow ñëpp xam nañ sa engagement, ñëpp xam nañ sa engagement, mais yaakaar naa nii nga bëgg a doxale ne moom boo ko doxalee rek mooy yàq nga li nga defarul lépp. Maanaam sa image da nga koy yàq, yaa ngi jëm nag ci yàq sa image, te sa image dafa rafetoon. Ndax koo wax mun la Abdou Karim moom wax dëgg Yàlla vraiment jàmbaar la, Sénégalais yi wax dëgg Yàlla mu ngi leen di xeexal. Mais bu fekkee da ngaa nar a continuer nii moom léegi nga yàq sa image, te Sénégalais yi moom kaay ma xamal la leen de, ni lay jëlee noonu lañ lay bàyyee, dañ lay yëkkate ba ci kaw ba nga jàpp ne yaa ngi ne ñu bàyyi la nga wadd ci suuf. Parce que dafa am loo xam ne nii dafa am fu mu yem, dafa am xeex yoo xam daa am fu mu yem. Xam nga ñii fi toog tey ji xam nañ liñ bëgg bu baax a baax, xam nañ ni bëgg nañoo gouverner réew moo xam ne nii kenn ku ci nekk day gis sa bopp bu baax a baax ci réew mi, kenn ku ci nekk am sa xàq ak sa yelleef, kenn du la torturer, kenn du la sonal, kenn du la def dara. Yow gouvernement bi daanu, nga xam ne tey jii gouvernement bii ñu samp ni tey, nga xam ne kenn ku ci nekk jox na lañ la war a jox. Léegi bu ñu sansante lenge yi ba pare, léegi ñu mën a jublu ci loolu. Loolu kañ la ñuy sansante lenge yi ak ñi fi nekkoon? Du altine lañ wax, lundi, n'est-ce pas? Lundi boobu nga jàpp sa bis boobu nga naan xam da ngeen fay daje yu kenn xamul. Du lundi boobu la ñu war a dajeek ñi nga xam ne kenn ku ci nekk jël la nga war a jël, bu ko defee après nga doxal liggéey bi. Kenn ku ci nekk nag bu boobaa ay dossier dana tegu sa loxo, nga topp dossier yooyu. Bu ko defee ñi nga xam dañ leen a jàppoon ngir politique ñëpp la ñuy bàyyi ñu dem. Voilà, ñin jàppoon ngir leneen nag ñu àtte leen. Waaye nag wax dëgg Yàlla nii nga ko bëgg a doxalee moom du noonu. Moo tax nit ñi dañoo dem ba maanaam ma wax la ko fii, bari na ay sénégalais yoo xam dañuy wax ne wala mais Abdou Karim moom lan lay xeex, lan lay xeex? Aywa, yow da nga bëgg a taxaw coûte à coûte nañu génne ñee, te ku nekk xam ne ni gouvernement bi fi nekkoon salfaañe na li fi nekkoon lépp lépp lépp, jël ay nit yu deful dara tëj leen ci kaso bi. Yow moomu sax ci nga bokkoon, Yàlla def yéen ngeen génn am ñu fa des. Wala da ngaa jàpp ne maanaam ña fa des ñoom Ousmane Sonko ñoom ñoo def seeni pexe ñu des fa. Ñoom Ousmane Sonko biñ toogee léegi yàggul di loo xam ne yow gouvernement bi sax biñ ko sampee léegi yàggut, ñaari fan ci lay yem. Ah, léegi yow nga bëgg maanaam ñu taxaw coûte à coûte pour bàyyi nii, loolu nu mu mën a nekkee? Léegi ñii da ngaa yaakaar dañoo xamul si ni muy doxee. Xoolal ñi ñu joxe réew mi laa la wax nii, débat yi ngeen toll nii da koy weesu. Ñi ñu joxe réew mi laa wax de, bu ñu toogee ba organisé wu liy jëmale Sénégal ci kanam rek la ñuy wax. Waaye maanaam du comme lii ngay def nii de, xët-xët yii de jeex na de. Voilà, lii ngay def nii jeex na. Ñee incha allahu rabbi kàtt na suñu borom dinañ leen tijji. Ñi nga xam ne nii politique képp a taxoon ñu jàpp leen, loolu moom na sa xel dal. Voilà, ñi nga xam ne nag dañ leen jàpp ci leneen, ñooñu dinañ leen àtte. Mais après nag réew mi dafay continuer ci ak dal, dafay continuer tamit ci développement, dafay continuer ay xët-xët, ay dajaloo fii ci loo xam du dara. Loolu moom duñ mayati, kenn du ko fi def. Voilà, parce que loolu xeex nañ ko ba pare. Ñin jox réew mi sunu xel ak sunuy xalaat ak sunu xol dal na ci, maanaam liñ leen jox dal na sunu xel. Voilà, ñi ñu jiital dal na sunu xel. Kon li des mooy ñu engagé wu bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Xam nga yow bu fekkee da nga woote fee, yow mën nga faa woote sax kenn du ñëw, parce que li ngay wootele kenn xamul lan la. Yow ñii di ay boromi xam-xam, xam liñ bàyyi ci réew mi, rawatina Sonko mi ngi ciy tudd, xam bu baax a baax a baax ni ñuy gouverner, xam li xew lépp, nga bëgg a taxaw yow coûte à coûte ne lii force mu am. Mais mbir mi du noonu. Sans fexe na.